في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي ولتدخل
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب من والاه. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala nangul ñu suñu jaamu te jéggal ñu. Ñu amaat yéen dikkaat ak yéen, ndil leen naafile yi nga xam ne moom lañ baaxoo jëlee ci xotire bi nga xam ne mooy Xuratul Ayni bu Sëñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Mel na si tey ñoo ngi ci guddig 25. Mu ne ku julli ci guddig 25 juróom-ñetti rakka, rakka bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon ak qul wallaahu ahad ñeenti yoon. Kon naafile tey ci guddig 25, juróom-ñetti rakka lay doon. Bu ci ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, qul wallaahu ahadun ñeenti yoon. Neen ku ko def bala moo jógee fa mu doon jullee, sunu Boroom jéggal ko te du ko mbugal mukk.